Sama gars yi, politique stratégie kese la. Politique balaa moo gën a neex ñu jam la fu mu gën a méttee, nga taxaw moom tamit jamaat ko fu mu gën a méttee, mais pas ak ay saaga. Antoine ñàkk jom, mënuñu koo saaga ba mu xëy du am xaalis. Mënuñu koo saaga ba su wàccee du tëdd ci lal bu nooy. Mënuñu koo saaga ba bu wàccee du lekk ay ginaar. Mënuñu koo saaga ba du continuer di sàcc suñu ay milliards. Xam nga nan lañ mën a fayoo? Jaay ko ne nous les patriotes, nous sommes des intellectuels. Jaay ko ne nous les patriotes jàng nañ, xam nañ suñuy droit, jàng nañ droit, jàng nañ philo, te xam nañ lan la ma suñu droit may. Su Ousmane Sonko éligible la woon, ak maa am fulla, barki alxuraani karim, sama TikTok lay tëj, dootoo leen ma gisati. Est-ce que comprendre ngeen lan moo tax tey xam nga mënoon na bàyyi ba suba wala gannaaw suba pour mu mën a dissoudre Pastef, muy doog a dissoudre Pastef? Mais tey maa xam jàlloon ba mu joxee verdict bi, nit ñi tiit ci verdict boobu, ñii xëm, ñiy def lii, ñiy def lee. Ci même instant bi mu gën a bëgg a enfoncer plaie bi, ci la dissoudre Pastef pour nit ñi gën a décourager. Mais loolu Pastef la moo tax dissoudre beneen coalition bi ñu yóbbu 2019 ba gagné ko. Xam nga élection 2019 législative bi, Ousmane Sonko moo ko gagné. La moo tax dissoudre parti boobu? Parce que dafa yaakaar ne ñun xamuñu ne coalition boobu dem na. Saa waay, ñun ci Pastef lañ bokk, xam nañ lii daw lépp, te ñun ñëpp lañuy déggante. Sama gars yi, lan moo tax ñu attaqué ma? Man xam naa, Yàlla xam na. Amaana nag boo leen xamoon samay ambition ci Sénégal ak sama ambition man ak Ousmane Sonko ak mbooleem patriote, amaana doo leen ma saaga, amaana doo leen saaga benn patriote. Lan moo tax ñoom ñëpp ñu acharné wu woon ci man, di ma sosal, di wax lii, di wax lee? Parce que combat bii nii, lii lépp c'était préparé. Combat bii lañ bañoon pour ma fekkee ko, moo tax ñu signaler samay compte, parce que li ma siy wax am na importance, importance boo xamante ne dañ ma doon bëgg sot, éliminer ma une bonne fois pour toutes. Ñooñu ñëpp doon ma doon sot, di wax ci man lu bon. Tey anañu? Gisoo leen ñoom ñëpp tey bañ tëjee Ousmane Sonko nee na ñaw, parce que lii lañ ko yéene woon. Yéene wuñu woon Awoush Kitty toog fii nii di wax genre wax yi, bëgguñu ko. Donc sama gars yi, yeewu leen, bu ñu kenn jaxase entre patriotes. Ñun ñëpp dañoo soxla ci projet bi. Projet bi jeexagul, xaajagul bay jeex, xaajagul. Gis nga, intellectuel doo ko saaga pour décourager ko. Man mënoo leen ma sa décourager ci ay saaga. Intellectuel, xam nga la nga koy décourager? Pour def ko loo xamante ne dootul amati xaalis, loolu nga koy décourager. Wala def ko loo xamante ne dootul amati xam-xam ci boppam, loolu nga koy décourager, mais pas ay saaga wala ay sos. Loolu mënaluñu dara. Comme Ousmane Sonko, kenn mënu ko décourager loo ci ay duul. Moo tax ba léegi mi ngi résister. La moo tax xalaatoo leen Ousmane Sonko, la moo tax muy résister instant bi? Liñ koy teg metti na, sama gars yi, liñ koy teg metti na, mais xam na ne ay sos la, ay duul la, te il est intellectuel, yàgg-yàgg day dem. Man tamit noonu laa ko gëmee woon ne lii day jeex te ay sos la, du ma takk fenn, dañ ma bëgg xeex te lii du ma ko nangu. Moo tax ma jug avec la tête haute. Ba ma ñëwee di wax, dañoo tiit, parce que yaakaaroon naa ne, yaakaaroon nañ ne maa ngi toog di jooy. Patriote du jooy, sama gars yi, patriote du jooy, patriote du découragé. Patriote bu mu gën a méttee ci lay taxawee, dem liiri ji ay article, dem liiri ji ay bouquin, ñëw taxaw indi information bu leer bu kenn dul dindi, bu kenn dul dindi. Ousmane Sonko mi ngi biir Sébikotane, kan moo ko mën a weddi? Kenn ku ko mën a weddi rek, demal nga génneel ma preuve, nga indil ma. Li may wax fu leer laa ko teg. Tooguma fi pour ay caaxaan, dama yore kër, damay sëy, sama gars yi, aw ma jot. Mais bu ma toogee fii nii di wax ba ak xadar, di wax ak mer rek, xam leen ne projet bi ñor na ma, te xam naa projet bi lan lay wax. Sama gars yi, bu leen kenn découragé, bu kenn tax ngeen bàyyi projet bi, parce que lépp lu ñu mën a def Antoine ñàkk jom pour décourager ñu la. Pastef du dara ci combat bi, Pastef tur la rek. Coalition bu mag bi ci ginnaaw, loolu kenn mënu ko déstabiliser, kenn mënu ko déstabiliser, parce que pour nga dem élection du parti kese ngay yóbbu. Loolu la ñu bëri xamul, sama gars yi. Pour dem élection du parti kese ngay yóbbu. Donc dalal leen seen xel yi, bu leen jooy, bu leen décourager, parce que jooy yooyu noonu la ñuy xool sukkandiku di ci si kontaan, dañuy dem indiwaat beneen stratégie pour gën ñoo daaneel. Politicien dëgg du jooy, politicien dëgg du décourager, politicien dëgg luñ ko mënti waxal day taxaw, tijji bëtam, la tête haute, taxaw wax. Politicien day am fit, sama gars yi. Loo leen di jooy? Bu leen jooy. Ousmane Sonko jooyul, mi ngi kaso tëdd. Jàmbaar dëgg day jaar kaso ba pare doogay dugg palais. Macky Sall ñàkk jom bi kese moo duggul kaso, moo tax xoolal ni mu teewee réew mi. Jàmbaar dëgg day jaar kaso. Ablaye Wade jaar na kaso, keneen ak keneen jaar na kaso. Donc Ousmane Sonko balaa mu doon gën a Gën a gëm ne que Yàlla bëgg na ko, faaw mu doon jaar kaso génnaat. Léegi mu génn, mandat dépôt kese lañ ko def, jugé wuñ ko. Foofu ngeen war a gën a kontaanee. Ousmane Sonko kenn jugé wu ko, dañ koo dóor mandat de dépôt rek teg pour tiital Sénégalais yi. Donc lan la ñuy tiit? Amuñu raison pour tiit, sama gars yi, amuñu raison pour tiit. Bés bu ñu tiitee, man dootoo leen ma gisati ma wax, dootoo leen ma déggati ma wax. Bu leen déglu ay Kaliphone duulkat yi nga xamante ne jànguñu article 1 sax, boo leen ko laajee duñ la ko wax. Ñooñu boo teg parti seen put ñuy wàcc. Fii lañ ko jëlee France yóbbu ko Sénégal, daa jàkkaarloog Marème Faye Sall tuuti mu saw tuba yëpp naan ko man kay li ma doon def dañ ma ci doon poussé. Ku la poussé ba ngay tal sa téléphone di wax? Kan moo la forcé? Kenn forcé wu la. Ay tapette lañ te patriote dëgg, góor dëgg du nekk tapette. Ñun ay deretu gor mooy daw suñu ay yaram, duñu fenkat, duñu dulkat. Gis nga ñii ñëpp di acharné wu ci suñu kaw, ci ñoom lañ bokk pour déstabiliser ñu. Man mënoo leen ma déstabiliser si ay saaga. Lenn ngeen ma mën a déstabiliser mooy ngeen dindi xam-xam bi nekk sama bopp ba dootuma mën a réfléchir pour am ay milliards. Loolu kese ngeen mën a dindi ci sama bopp, mu metti ma, ma toog jooy. Ak leneen tamit, Ousmane Sonko taxaw ne bàyyi na projet bi, boobaa di ngeen ma gis ma toog jooy balaa may tëj sama compte TikTok. Mais instant bi rien n'est encore perdu, sama gars yi, focus.